Mbokk yi, kon tey ñu ñëw ci sunu bindu fukkeel ci Minanul Baaqil Qadiim. Ñu ngi toll ci xëtu 138, page 138. Taxawoon démb fii ci Cheikh Mouhamadul Bachir di wax ci sëriñ bi ci njëlbeenam, ni ko nit ñi dëgmale woon ak ni mu leen doon dawe ngir ñu bañ ñu gàllankoor ko ci diggam ak boroomam ak li muy wut. Wax ca lu yaatu ba yegg ci wax na nag bi mu demee nag ba nga xam ne yegg na foofu, daw na nit ñi ba sonn, waaye dem na ba mujj xam ne dafa mel ne daw gi du pexe, loolu du ko tàgg, mënu koo tàggaleeg nit ñi, dogalub Yàlla la ci moom bu Yàlla nangu ci moom. Mu doog a toog nag jëflanteeg ñoom ca fam toll ak fañ toll, di leen labiré lu baax, di leen xemmem loolu baax, di leen wanloo gannaaw ab safaan, di yëkkati seen yitte itam waxtu wu nekk ci lu baax. Waaye booba ba tey ndigal li dikkalagu ko, mooy ndigalul woote yoonu tarbiya dikkalagu ko. Ba ni nga xamee ne ni la ko ndigal li dikkale nag, doon loo xam ne ni mu ko waxee manees naa jàpp ne lu ko bett la, ndax du lu mu wàcc, waaye daf koo dikke rek yegsi ci moom ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Démb waxoon nañ ci taxaw bu gën a yaatu. Mu daal di wax ne mu tàmbali nag ànd ak ñoom sóobu yoonu tërbiya ak sóobu yoonu gaa yi baax yi jëkk ya, mooy yoonu sufiyanke, teg lépp nag ci cëslaayi xam-xam yu wér ak diine ju jub ju tege ca yoon wa gën a wér, teg ko itam ci gis-gisub xol bi nga xam ne moom la ko suñ borom defal, muy gis-gis bu leer bu jub boo xam ne du juum. Daal ne loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne na ngeen bàyyi xel gis-gisu xolu nit ku gëm Yàlla te gëm nga di dëgg, ndax la muy xool ak la muy gis ci leerug Yàlla la koy gisee. Mu wax ne boobee nag ca tërbiya gu njëkk ga, taalibe yi aju woon ci moom ñëpp ñaari xaaj lañ woon, ñaari xaaj. Benn xaaj bi dañoo doon ñoo xam ne dañ doon ñëw ci moom di ko ziyaare si ak di barkeelu ci moom, gannaaw boo xamee ne ñëw nañ jaayanteeg moom, mu jox leen ay tur Yàlla yam leen di jox ñu di ko jëfandikoo, di ko wird, moo xam muy yoo xam ne moom moo ko génnee ci tur Yàlla yi nit Yàlla yu baax ya ak ci Alxuraan ak sunna, wala muy yoo xam ne sax daf koo jëlee ci sëriñ si nga xam ne ñoom la jaaroon ci njëlbeenam ca wëram yooyu mu doon wër, tañ doon ñoo am ay lijaasa ci seeni tariqa ba ijaasaaloon ko, wird yam doon jële ci ñoom mu di ko jël di leen ko jox ñu di ko jëfandikoo gannaaw bu ñu ajoo ci moom. Dolli ca it léeg-léeg ñuy ñëw ci moom di ziyaare si ak a dem ngir di sàkku barke ci moom ak ndolleen, ak it saa yu ñëwee lum leen mën a labiré mu labiré leen ko ci lu baax, dénk leen, fàttali leen, gindi leen it ci loo xam ne dana leen may taxek àdduna, may leen taxek ëllëg alaaxira, naq leen it bu baax, sóob leen ci lépp luy tax ñu woon gannaaw àdduna ak desal ko gannaaw. Mu daal di wax ne bu noppee ca loola nag daal leen bàyyi, yeewi leen ñu dem ba jamono jum jàppandee ci ñoom ñu mën a dellu siwaat ci moom, ziyaare siwaat ko, ñu dellu siwaat, ziyaare siwaat, jariñoowaat ci moom lu ñu mën a jariñoo ci moom te dellu ba beneen yoon. Mu ne ñooñu moom xaaj boobu noonu la doon jëflanteeg ñoom, doonuñu woon ñu toog ci moom sax ci moom, nekk ak moom, dëkk ak moom, waaye dañuy ñëw ak a dem. Buñ demee nekk ci seen yitte ak seeni yañ nekk, ba waxtu wu seen xel nekkee ci ziyaara ñu ñëwaat ziyaara si ko, mu jaar ak ñoom fam jaaroon ak ñoom. Mu ne ñooñu nag muy xaaj boobu li ëpp ci seenu tarbiya Ci kàddu la doon jaar, ci wax. Li ëpp ci seen tërbiya, tërbiyay wax la, tërbiyay kàddu la, ndax tërbiyay fàttali la ak soññee. Mu daal di wax ne nit Yàlla yi nag ak borom xam-xam yi tasawuf yi, ni ko Cheikh Mouhamadul Khalifa al Kunti, moom Cheikh Sidi Muxtar Kunti waxee ca téere ba muy ab Taraif, nee na dañoo wax ne tërbiya ñaari xaaj la. Tërbiya ñaari xaaj la: tërbiya goo xam ne ci wax lay amee, ci kàddu, ak tërbiya goo xam ne ci aw melo lay amee. Gii da ngay tërbiya nit ki, di ko tërbiya ci sa kàddu, di wax muy dégg, di ko soññu, di ko digal, di ko tere, naan ko lii baax na, lii baaxut, defal nii, melal nii, ak la ca aju. Nga xam ne tërbiya bi wax lay doon. Am nag xeetu tërbiya boo xam ne tërbiya yi melokaan lay doon. Sa melokaan ci ngay tërbiya nit ki, taqoog moom, mel ni nga mel ci mat, mu lay xool guddeeg bëccëg, waxtu wu nekk nga tiim ko fuuf ca la nga koy digal ak a tere, waxtu wu nekk yitteem nekk ci di yokk waxtu wu nekk ak di soññeeku ngir nu mën a fexe ba jege la, tamit jafe lool ndax kawe goo xam ne kawe nga ko fi nga nekk. Mu daal di wax ne kon tërbiye ñaari xaaj yooyu noonu mu ko waxee, kon tërbiye gu njëkk gi mooy gi nga xam ne ci kàddu lay amee, googu moom kon jubbanti nit ki lay laaj ak wan ko yoon. Tërbiye gi ci des nag nga xam ne mooy gu ñaareel gi, googu nag nga xam ne googu roy lay doon, googu moom tërbiye la goo xam ne mbirum baatin daf caa feeñ lool, ndax da ngay jege nit ki sa bopp ba mu lay gis di xam li ngay def ak sa melokaan ak sa yitteeg sa biir, ba noppi nga boole koog it di ko tëbb ci wàllu baatin loo xam ne dana yokk yitteem ak di yokk ab doxam ci diggam ak boromam. Foofu nag mat naa bàyyi xel ne léeg-léeg ni mu amee ci jamono, rawatina suñ jamono ji nga xam ne daanaka lépp lépp daanaka léegi dañ koo jaxase. Jamono lañ toll joj borom xam-xam yi sax dañuy jaxase, waxuma laa ñu borom xam-xam, dañuy jaxase ci lépp, daanaka lépp la ñuy jaxase, jaxase ay mbir yu bokkut ba ràññeeti mbir mu doon mu nekk ak lu mu doon jafe na ci jamono fi mu toll. Moo tax mat naa leeral ne tarbiya buñ ko waxee muy firi yar bii Sëñ Basiiru di wax, di la ci nettali lii ci borom Taraif wax, di wax ne nii la sëñ bi doon tarbiya te di ko dana ko yeggale ci kanam. Tarbiya googu mooy tarbiya ak nit Yàlla yi, tarbiya gi ñu sóob nit ku sóobu yoonu Yàlla, mooy li tudd tarbiya suufiya. Li tax ñu di ko wax mooy ndax tarbiya daa yaatu te bari xeet. Doonul ne lu nit yëkkati tudde ko tarbiya rek tarbiya gii la, waaye yeneen xeet tarbiya daa am, gu ci nekkit daa am ku ko man, am ku koy def. Am na tarbiya goo xam ne mooy tarbiya bi lislaam digle, nga xam ne moom dañ koo généraliser ci ñëpp. Moom la waajur di tarbiya njabootam, wala waajur di tarbiya doomam, kilifa di ko tarbiya ay njabootam. Loola ca beneen niveau la boo xam ne am na lum laaj, am na nuñ koy defee, am na ay xeetam ci biiram. Jotewut ak dara tarbiya bii nit Yàlla yi def. Li ñu bëgg a wax mooy benn waay du jóg rek jàng lam jàng ci ay téere, Yàlla mën naa dogal sax dégg na ko, ñëw dajale ay nit ne da leen di tërbiya, ñu ne da leen di tërbiya ci yoonu Yàlla tamuy dëgg. Loolu du demee noonu. Tërbiya boobu moom mën naa doon tërbiya ba nit di tërbiya ay ñam yilif wala baay wala waajur ci ay doomam, loolu mën na koo doon. Waaye tërbiya bii nga xam ne moom la nit Yàlla yi di tërbiya moom, loolu moom beneen niveau la, beneen tolluwaay la. Tërbiya la boo xam ne it bu spécial la, du lool ñu baree koy man, ñu néew a koy man ci jamono ju ne, ñu néew a koy man, ay benn ñoo koy man. Ay benn itam la sart yay tax man ko di daje ci ñoom. Kon dee su ko jaawale, faaw ñu xam lu mu doon ba ñu bañ a jël rek baatu tërbiya ni ñu ko daan jëfandikoo ca nit Yàlla ya, Ñañ ko doon defee muy jur ay résultats yu wér, ñu jël ko di ko jëfandikoo ci lu ñu soob, bu ko defee dem ba jaxase maanaa yi te fekk bokkut. Loolu lu mat a ràññee la. Kon mu ne ñenn ci nit ñi nag, te xaj na mooy ñi ëpp ci ñoom, tërbiya bu njëkk bi, te mooy tërbiya bi nga xam ne ci làmmiñ lay doon ak wax ak jubbanteeg yee ak wan aw yoon. Xaj na tërbiya boobu mooy doon bi gën a méngoog ñoom, mooy doon bi gën a dëppoog ñoom, moom lañ aajowoo itam, moom lañ gën a aajowoo. Ndax ñoom li ñu aajowoo rek mooy xaj na yitte yi yegg ca suñ boroom ak soobu yoon wa ca yeggaleeg yooyu du seen yitte. Waaye li seen yitte mooy dañoo bëgg a doon rek ay jullit yu baax yu jub di góorgóorlu ci njub. Loolu nag faaw ñu xam ne bokkul ci li ñu jaxase ba tey ci la bokk, ci jaxase yi xew ci la bokk. Am na koo xam ne boo nee rek doon jullit bu baax nangam, mu ne la loolu dong la nit war a bëgg a doon. Déedéet, am na lu gën a kawe loolu. Am na lu gën a kawe loolu. Kum soob nag yam fee bu la soobee, waaye kum soob it am yitte ju gën a kawe loolu, ndax nit ñi seen yitte du tolloo. Waaye bu sa yitte suufee mukk tax nga bëgg a jël nit ñëpp takk leen ci fi sa yitte toll, ñu tolloo leeg yow. Déedéet, da ngay xam ne yow la sa yitte toll foofu, amul benn jafe-jafe. Lu mu tuut am na ñoo gën a kawe li yitte, alhamdulilah kon. Waaye yow it da ngay nangu ne am na ñu la gën a kawe yitte. Kon noonu lay demee. Kon loolu moom mooy ñi nga xam ne liñ bëgg mooy gis nituk Yàlla ku baax, ñu ñëw jox ko seen bopp. Lu mu leen jox ci jaamu Yàlla, boo leen dee wax ak ñoom, dee leen wax ak ñoom fi seeni xel toll. Bu leen waxee ak ñoom fi ngeen toll yéen, ndax mën ngeen leen a wax lu ëpp seeni xel la neen tege ca. Ak beneen xadis bi mu wax itam ne nit ñi itam dee leen leen wàcce seeni wàccuwaay, mooy dee leen jëflante ak ñoom fi ñu toll, waaye bu leen jëflante ak yéen ñoom fi ngeen toll yéen, ndax mën naa am ngeen ñu yegg fa mën naa jafe. Mu daal di wax ne moo tax ci jataay yooyu muy toog ak ñoom ñooñu, muy groupe bu njëkk boobu di ñëw ak a dem, dana leen ca xamal itam lu jëm ci seen ayibi bakkan, ba ku ñëw du ñàkk léeg-léeg sëñ bi junj la ci ay junj yoo xam ne da nga ci xamee ne am nga manki akuk des ci wet sàngam, nga jëm caa góorgóorlu. Dana leen di wattandikuloo itam pexey bànneex ak bakkan ak pexey seytaane ak posé yi nga xam ne ci la seytaane di jaar ba mënal nit ki lim ko bëgg a mënal. Boole ko di leen soññ waxtu wu nekk ci ragal Yàlla ak rafetal seeni jikko, ba nga xam ne saa yuñ fay jóge daal danañ nàmpe ci moom lu rëy loo xam ne danañ yëg njariñam fuñ mën a dem. Ne loolu nag bu doonee mbirum biir ba nga xam ne xaj na sam xel mënu koo jàpp, nga jàpp ne xawuta mën a nekk. Maa ngi lay jox misaal mu jege moo xam ne loo xam ne moom faaw nga nangu ko, ndax luñ jàkkaar lool la, lu kenn mën a weddi. Boo ko nangoo nag war nga ko mën a nangu te xam ne Yàlla mooy kenn kii def yëpp. Loola mooy am na ci rabi suñ borom yi rab bu ñuy wax on lu mel ne xeetu mbonaat lay doon, te nekk mbonaat mu mag a mag, day rëy lool léeg-léeg ba mag sax mën na ca taxaw muy dem ak moom, day rëy lool. On moomu suñ borom def na ci moom lu yéeme, te mooy doomam jim yor mu toll ci war a nàmp, bu koy nàmpal du ko nàmpale aw ween ni yeneen rab yeeg mbindeef yeneen yi ci des yenn yi di def, waaye day dem bu demee ca àll ba for lekk ba suur, bu ñëwee day janloog moom xool ko mu suur. Loolu lu am la moom, loolu du lu kenn mën a weddi. Ku Yàlla dogal nga nekk ci barab bu ay umu am da nga xam loolu, ndax umu amut ay ween ak yu mu nàmpale amu ko. Gannaaw nag umu moo mën a def loolu doomam, doom ju suure ca, kon war ngaa mën a xam nitu Yàlla lee war naa mën a am. Ndax ci dëgg-dëgg nag umu suuralu doom ja, nitu Yàlla kii it màndalu dong ba, waaye Yàllaay def. Yàlla moo nekk ca gannaaw di def loolu muy def lépp, te Yàlla moom kenn rek la. Mu daal di wax ne ba saa yuñ ca jógee, kenn ku nekk ca ñoom ñooñee nga xam ne ñooy dong yi daan ñëw ak a dem, di siyaare see ka dem, di yokk see ka dem, ku ca nekk da nga yëgee Sag dolli ko ak sag jariñu ci sëriñ bi, yëg ci itam ne sa xaal dana ci yëkkatikoo, dana ci gën a taxawe ci sa digg ak sa boroom, ba foo mën a toll ci dayo ci amub cër ci sa digg ak sa boroom ca kem la Yàlla dogal ci yow. Mu wax ne xaajub ñaareel bi nag mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo wóolu woon seen sëñ bi ci seen bopp. Waxin la, ñëpp ko wóolu ci seen bopp, waaye daa bëgg wax ne mooy ñi nga xam dañ koo bàyyee seen bopp, ñëw bàyyee ko seen bopp. Gannaaw bi ñëwee joxe seen bopp ba noppi, mu jox leen lam doon jox ña ko ña jiitu woon, di leen digal la lépp, dañ caa booleeg bàyyee ko seen bopp. Delluwuñ ci seeni kër ak seeni bokk, dañoo des toog ak moom, génn ci seenu tànn, amatuñu tànn ci seen bopp. Fu ñu xëy ak fu ñu gont ak fu ñu yàndoo ak fu ñu fanaan ak lu ñu def ak lu ñu bax, xalaatatuñ ko, amatuñ ko. Ñoom ci tànnuk sëriñ bi la ñu dox. Lu mu tànn loolaay tànn ga, lu mu tànnuk seen nekku ci, xamuñ dara ci li ñu def tey ak li ñu def ëllëg. Sëñ bee naan nañ ñu def, buñ def nangam, buñ ko def. Mu ne ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a yelloo xaaju ñaareelu tërbiya boobu, mooy tërbiya bi nga xam ne bil xaal lay doon, te mooy ñi nga xam ne ci melokaan ak roy ci la ñuy tërbiya woo. Mu daal di wax ne ñooñu itam sëñ bi di leen tërbiya waxtu wu nekk ci junj yi mu leen di junj ci ay mbir, junj yoo xam ne day yëkkati seen yitte, di ko gën a kaweel, boole koog itam di yëkkati seenu dox seen digg ak seen borom, ba fu ñu toll tey ci seen digg ak Yàlla, bu subaa ñu toll fu ko ëpp doole fuuf, weesu ko fuuf. Mu ne mu leen di tegtal Yàlla itam waxtu wu nekk, tegtal goo xam ne tegtal gu yéeme la, ndax moom sëriñ bi Yàlla bind na ko noo xam ne ay yëngoom ak i dalam ak i léppam Yàlla kese ca nekk, moo ca fees ba feeñ ca. Loola di leen tegtal Yàlla waxtu wu ne. Moom it mu leen di tegtal Yàlla itam, di ko jaare ci yëngoom ak dalam yooyu itam, ci tënku gi mu tënku waxtu wu nekk ci ndigalul Yàlla, du jóg ci diggante def farataak luñ sopp ak lu dagan luy jariña tey ëllëg. Waxtu yépp ci loolu la ko def. Lenn luñ sib du jóge ci moom, waxuma laa lu xaram, kenn waxalewu ko. Mu daal di wax ne kon ñooñu moom ñooy xaajub ñaareel bi nga xam ne ñoo desoon ak moom, mu leen di tërbiyee ci anam gu yéeme googu yi nga xam ne da leen sóob ci ñu feral seeni bakkan ci bànneexi àdduna yi, wan gannaaw itam daraja, wan gannaaw alal, ba noppi seen yitte jëpp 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 ñu def ko ci jaamu Yàlla ak jëfu yiw ak lu baax, ak sellal seen yéene itam nag ba mu sell ci lépp lu ñuy def, muy ab yëngutu wala ab dal, lum néew néew ak lum rëy rëy. Boole koog itam lépp lu ñuy jëf lu mu mën a doon, ñu cay xool la ca sharia jublu ak lam ci gën a bëgg ak lam ci gën a tànn, ñuy jëfe loola. Tàyyeel gi faral di dal nit léeg-léeg ci ràññat la ay mbir du leen dal mukk ci jenn jamono. Mu ne ñooñu nag boo delloo ca Irwaa u Nadim, sëñ Mat Lamin Jóob leeraloon na fa ne ñooñu nga xam ne ñoo desoon ak moom, nekk ak moom ca tarbiya ga, da leen daan tuddloo Yàlla lu bari. Seen waxtu wépp ci tudd Yàlla la ñu nekk, duñ tàggoog moom, ci xeeti tudd Yàlla yu wuute nag, ca njàngum Alxuraan ma, ca sikkar ya, ca njàngum xasida ma, ca kurus ya, ca lépp duñ ca jóg jenn jamono. Waxtu ne ñu ngi tudd Yàlla ci anam gu doy waar sax, yegg ci duñ yam sax ci toog di jàng Alxuraan, waaye léeg-léeg mën nañoo toll ci waxtu woo xam ne war nañoo liggéey ab néeg wala liggéey ab tool wala liggéey nangam. Jamono dañ koy liggéey, ñoo ngi koy booleeg ña ngay séddoo ab kaamil, kee tari diggante sàngam bu diggante sàngam, kee diggante sàngam bu diggante sàngam, wala ña ngay séddoo ay dog yi tudd Yàlla yu ñuy def, kee def nangam ci lim, kee def nangam ci lim, ak yu ni mel. Boole ko sëriñ bi itam am tudd Yàlla yu ñu def yoo xam da leen koy jiite. Loolu Sëñ Afiya bu sa nettal na ko te ci ne ko fekke la bokk. Te mooy ba ni sëriñ bi ñëwee sax Touba, sance Touba, Diggante boobu fi nekk daana ko def. Nee na saa yu ne daa aadoo woon buñ jullee julli farata ba sëlmal, faww danañ sikkar tudd Yàlla ab diir bu yàgg, la ilaaha illallah ju dëgër, doog a tasaaroo, ku nekk dem yaa nekk ci liggéey ba nga nekkoon. Ba bu sëriñ bi masaana nekk ci ab xalwatu sax, nga xam dafa tëju sax ci mbaar mi mu ne, du tee bu waxtu julli jotee foofu mu nekk daañ noddu, mbooloo mépp ñëw daje si sàppe ci gannaaw, mu jiite leen julli. Bu leen jiitee ba sëlmal, bañ def seeni baaqiyaat saalihaat ba noppi, fam toog dana leen dëbbe sikkar, ñu sikkar ñoom ñëpp ab diir, doog a tasaaroo, kenn ku nekk delluwaat sa liggéey. Loolu ci lim daan def la bokk. Sëñ Mat Lamin waxoon na fa itam ne ci anamu tërbiya gi mu doon tërbiya itam, boole woon na ca di leen dëkkeloo xiif. Dañ daan xiif xiif bu méttee métti te dëkkee ko boole ci. Loola bokk na ci li koy jëmmal sëñ Mbàkke Buso lim nett li wax ne ca jamono jooja te ca ña ca bokkoon la wax ne sëriñ bi waxtu ba waxtu del si ëllëg sa, ku ne mi ngi lay jox ngëbub cere baraay ak lu toll ci ñaari bar ci loxoy ndox, loolu lay jox. Maanaam ku ne lu toll ci ngëbub cere baraay, cere ju wow, ak lu toll ci ñaari bar ci loxo yi ndox, loolu lay jox. Ba waxtu wi ba waxtu del saat ëllëg, loolu ngay jëfandikoo bu dee lekk, bu dee naan loolu nga fi naan. Ba loolu jural leen ñu mujj yegg foofu, daanaka ñàkk a lekk gën a neex ci ñoom lekk far, ndax tàmm guñ mujj tàmm ñàkk a lekk. Mu teg ca ne boole ci di leen tàggat itam ci di liggéey lu bari. Loolu sëñ Basiiru indi na ko moom itam léegi danañ ci yegsi. Boole ko itam di moytu di jaxasoo nit ñi. Loolu moom moo waraloon muy tuxoo tuxoo yooyu nañ ko waxee woon barki démb ci barab yu wuute yi. Daal ne waaye rawatina nag jaxasoo ki jigéen moom, loolu moom da cee rawoon, loolu moom daawu ko maslaawaale. Te loolu it ca Irwa un Nadim sëñ Mat Lamin ba muy nettali wax na ba wax ne ginnaaw Yàlla li waral sëñ bi jógee Touba dem sañc Mbàkke Bari Jolof sabab boobu la. Te nee na sëñ Mbàkke Buso ko nettali. Nee na ko it sëñ Mbàkke ne ko bis la ko sëñ bi woo, fekk booba dañoo toll ci ñi jëkk a wàcc ci donga yi, am ñoo xam ne bi ñu wàccee ñoom ci tërbiye gi, sëñ bi mel na ci ñoom noo xam ne mënatuñoo tàggoog moom, dellu ci seeni bokk dëkk fa xalaatuñ ko, dañoo fa seen a toog fu mu nekk ñu nekk fa. Am na ñu dellu waaye am na ñu toog. Am ñoo xam ne itam gannaaw bi ñu toogee tax na ñu mujj nag samp seeni kër ci dëkk bi. Dëkk bi tàmbalee doon ab dëkk, te Touba daara la woon, doon ab dëkk, daara la woon. Ñoom dong nga fa nekkoon ci njëlbeen, cundum kenn raxu leen. Biñ demee nag ba mu tàmbalee soppiku dëkk, nit ñi di ñëw di fa dëkk, yor fa seeni soxna, soxna yi seeni bokk di fa ñëw di leen seet si léeg-léeg, mbedd yi nit ñi di ca rombante di tuñam loo góor ak jigéen. Sëñ bi ne lim doon liggéey seytaane ba nar na cee bëgg a dugal ab tànkam. Nee na sëñ Mbàkke Buso nee na ko ci la ma sëñ bi wooye bis ne ma daa dogu ci laaj ko xalaat. Ba ba mu noppee la mujj tënk mooy bu yegsee ci yow mu laaj la ko. Boo demee ba xool ba xam ne ku war a yegsi la nga doo ko yebal mu yegsi. Waaye nam ko waxee ba mu demee Daaru Salaam dem Mbàkke Bari itam, donte ne ndigal loolu la sëñ bi joxe, as ndiir ba mu ko fa toogee te sëñ bi yeggu fa, aw kori la fa dem, 18 fan ci digg bi muy safar lañ ko fi la fa jógee dem ci géej gi. Waaye diggante soos li muy gàtt gàtt, bi xibaar bi siiwee nit ñi xam ne léegi jóge na Touba ma nga Mbàkke Bari, kenn jaar seetu Touba, foofu la ñu féetale dem fekk ko fa. Mu wax ne boole koog itam ci jamono jooju, mu ne sëñ bi doon koo xam ne nit ñi ko Yàlla booleel muy nitu Sénégal, rawatina gox yi mu dëkkee muy Kajoor ak Bawol ak Jolof ak la ko wër, xam na leen lool, xam yan xeetu nit lañ ak yan melokaan moo nekk ci ñoom. Te loolu it Sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam sax. Am na lu mu bind loo xam daf caa wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ko wax, wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko wax ne ko Ahmadu, sunu boroom Xamal na la gannaaw ay wax, xamal na la li ci xoli nit ñi ci ay ayib ak i sikk. Jógal nag def sa yitte ci tarbiya leen, defar leen ngir génne sikk yooyu ak ayib yooyu ci ñoom. Kon ak xamam melokaanu ñim dëkkal ak ñim nekkal moom lu wér la, lu mu am la, lu ko Yàlla defal la, mu xam leen bu baax. Te loolu ci sart yi jiitu ci sartu sëriñ buy tarbiya ci la bokk, ndax mënoo defar nit te xamoo ban xeet nit la, mënta nekk. Ndax defar nit mooy dindi ayib yi nekk ci moom, def ci moom mbaax, safaan ya nekkoon ci moom. Te loolu mënoo koo xam te xamoo li nekk ci moom ak li mu aajowoo, mënoo loolu rek mënoo tax mën koo xam. Mu wax ne ku ko xamoon la, xamoon bu baax itam ne réew mi réew la moo xam ne li gën a bari ci nit ñi ñaare seen njàng ci wàllu diine ak seenu xam ci wàllu diine taxut mu bënn lool, soriwut lool. Dolli ci jikko yi itam bari na lool ay jikko yu xaw a doy waar, lu dul rek ñaan na ci ñi ci Yàlla musal, waaye li gën a bari am nañu ay jikko yu xaw a doy kiimaan yoo xam ne neexut a lijjanti. Nee na moo tax sëriñ bi ci loolu bi mu tërbiyaa, képp ku ñëw ci loxoom, la muy njëkkeeg yow, doore koog yow, mooy saytu sa wàllu diine ba noppi, mooy sa wàllu jaamu Yàlla. Loolu lay njëkk a saytu. Faw mu saytu warteef yi la Yàlla gàll ci ay farata, ndax yaa ngi koy taxawee ak noo koy taxawee, ba xam ndax wér na wala wérut, ba mu wóor ko ne ni nga koy defee jub na ni nga ko war a defee. Yi nga xam ne itam ay mënduub, ay yuñ sopp la, muy naafila yeeg yu ni mel, faw mu saytu ko ba xam ndax moom it yaa ngi koy def ak ndax ni nga koy defee itam lu jub la ni nga ko war a defee ba noppi. Nee na bu yooyee jàllee nag, la cay doog a teg nag lam cay teg, te lam cay tegaat mooy da leen di liggéeyloo liggéey yaram, ñuy jëf di ñaq. Daan ne liggéey yooyu mu leen doon liggéeyloo nag, te muy liggéey yoo yu wuute la, jamono ju nekk ak liggéey sëñ bi doon liggéeyloo jamono ju nekk. Loolu moom da ko daan wuutale ci jamono yu mu toll. Liggéey yi ñu daan liggéey ci njëlbeen ba ni mu demee ci géej gi, am na ca lu wuuteeg yam daan liggéeylu ba mu nekkee gànnaar, am na ca yu wuuteeg yam daan liggéeylu ba mu nekkee Ceyeen. Lu ci baree bare wala la ci ëpp wuute naag yam doon liggéeylu ba mu nekkee Njaaréem, ndax barab yi du barab yi bokkul, barab bu nekk am na lu mu gën a laaj. Te lim soxla moom mooy maanaam jëmmi liggéey bi lay def loo. Dama juum, li ma bëgg a wax mooy doonu ne jëmmi xeetu liggéey bi la soxla, waaye liggéey la soxla nga def ko, ndax daa am lu mu jublu ci gannaaw liggéey bi. Moo tax liggéey la soxla nga def ko rek, ndax lam ci soxla moom dana am. Léegi nag xeetu liggéey bi nag moom mën naa doon jamono ju nekk ak barab bu nekk ak foofa nam méngoon. Moo tax mu ne lim jublu woon ci liggéey boobu itam bokk na ca ñett yii. Ba ca jiitu mooy xam na ne li ëpp ci gox yim dëkke moom aw nit lañ moo xam ne seenu cawar sa demeewut noonu, dese nañoo sawar, dañoo xaw a doon nit ñu xaw a tàyyeel, seen yaram sawarut lool. Loolu nag fi ne ku ko wax sénégalais mën na ko naqare, waaye loolu wér la. Ba léegi nii buñ nattee suñu bopp par rapport ak yeneen xeet yu bari, daañu xam ne ñun duñ nit ñu sawar. Te li la koy wax, boo génnoon ci mbedd mi léegi rek, daanaka ko foo jiitleeg nit, boo yeexee mën ngaa mujj yàkkamte mu, ndax du dox, du waaxu mukk. Kuy dox da ngay gis koo xam ne day dox noo xam ne nu ko soob rek. Sénégalais sawarut lool. Mu wax ne sa cawarte googu lu munta ñàkk la, ndax safaan bi muy tàyyel, lépp lu yàqu ci diine nit wala ci addunaam, boo ko càmbaree cosaan la ma nga dellu ci tàyyel. Tàyyel, lu yàqu ci diine nit wala addunaam, boo ko càmbaree cosaan la day dellu ci tàyyel. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel itam dañoo bari lool ci ñoom, te mooy gox yi mu dëkkee ak waa réew mi, melokaanu fonk seen bopp ba mu xaw a ëpp dafa sax ci ñoom. Dafa bari lool ci ñoom xaw a yëg seen bopp ak itam xaw a yor jikkoy rëy Ak yëkkati seen bopp. Loolu day jikko joo xam ne dafa xaw a yaatu ci ñoom te dëgër ci ñoom dëgëraay boo xam ne itam faw lu wér rek moo ko mën a dindi. Te loolu it xam nañ ne rëy ak yëg sa bopp it, yan ci Yàlla musal, jikko juy safaanu rek moo ci raw, moo ci jiitu. Yonent bi alayhi salaatu salaam daa waxoon ne képp ku faatuwaale lu toll ne fépp suuf wala lu ko yées ci rëy ci sa xol, doo dugg àjjana. Yan ci Yàlla musal. Kon dara yéesu ko moom rëy. Mu wax ne te loolu it dafa doon lu tasaaroo ci ñun lool. Beneen bi ci des itam mooy jublu ci itam ñu yëg, gëm, fas itam ne doomu aadama yi ak li ñu bari bari, ñoom ñëpp ñoo yam. La leen di wuutale du seeni askan wala seeni melokaan wala nangam, waaye la leen di wuutale mooy seeni jikko yu baax yuñ làmboo ak seeni jëf yu rafet yu baax yuñ jëf, yuñ taxawee. Loolu rek moo leen di ràññetle ci seen biir, waaye ay der yaram du leen ràññetle, ay xeeti waaso, kii lii la, kii laa la, du leen ràññetle, du leen ràññetle. Ay askan itam, kee fee la juddoo, kee faa la juddoo, loolu itam du leen ràññetle. Waaye lii ràññetle nit ñi mooy jikko yu baax yuñ làmboo ak jëf yu baax yu sell yuñ taxawee, yuñ jëf. Maanaam mooy kenn ku nekk la ngay ràññikoo ak la ngay gënee keneen ak la nga koy féetee kaw, ma ngay tënku rek ci la nga góorgóorlu ba dajale ko ci ak mbaax akuk mat sa kem kàttan akuk njub, ak it la nga góorgóorlu ba moytu ko, sori ko ci ab safaan akuk manki. Loola ca ngay gën a koy gën, ca ngay féete kaw képp koy féete kaw. Mu daal ne te yii ma wax nag, buñ ko tënkee kon ci gàttal mooy ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla moo ëmb lii lépp. Ndax boo ma jël ko daal ne tekk, ndax yërëm naa ko ci ni mu koy defee, te xam naa ne baat bi muy dégg ma di ko wax moo tax muy def li muy def. Nee na ma ne tekk, ma ne tekk, mu ne tekk, diglu ma ba jàgg na ma: lu tax waxoo la nga wax, waxaatoo la nga waxoon? Ma ne ko xanaa Mbàkke yërëm la rek. Mu ne ko boo ko waxaatoon ma defaat ko, nga waxaat ko ma defaat ko, nga waxaat ko ma defaat ko, ndax jazakallahu xayran dong lay wut. Loolu lu kawe kawe la, maanaam mooy bëgg na leen a wan ne leen ñaan yii ñu ñaanante ci suñ biir buñ ko xeeb, ndax ay jullit lañ ñun ñëpp, te ku nekk ci ñun Yàlla mën na koo nangul. Ñaan itam dayo boo mën a amee ci mbaax ak kawe, ka féete suuf ci yow nekk ci sa ron, teewut mën na laa ñaanal Yàlla, ñaan googee mu dal la. Tey ab jullit wutut ci àddunaam lu ëpp doole ci moom jazakallahu xayran amu ci. Li ëpp ci li nit ki wut ci àddunaam mooy Yàlla fay ko yiw, kon lu ko ëpp amut. Kon loolu lenn la ci lii jëmmal li nga xam ne moom la wax ci yu am solo yi nga xam ne daan leen koy wax ak di leen ko sànni ci diggante yooyu nga xam ne ci lañ nekk ci liggéey bi mu leen daan liggéey loo. Ñu taxaw foofu ba ëllëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.